Asalaamaaleykum, dal leen ak jàmm seen Buzz MTV. Mbokk internet yi ñuy suivre, ñu ngi leen wax ngeen dal jàmm ci seen bi. Xibaar bu jëm ci mbirum ki nga xam ne nag moo di Sitor Ndour, gannaaw ba nga xamee ne nag daa di nañ koy woolu woon fële ci yoon ba daa di koy tëjoon lu toll ni benn atum kaso, moom nag ñu daal di koy mujjee libéré ci mbirum viol bi nga xam ne nag dañ ko jiiñoon, yoon daa di koy setal. Moom Sitor Ndour nag daal di nay def ñaari plainte nag contre ki nga xam ne nag moo di Gabriel Kane. Buñ ko tuddee, ñëpp seen xel dem ci mbirum Adji Sarr. Moom mu Gabriel Kane mii nag, moom Sitor Ndour dafay xamle que ne nag moom Gabriel Kane moo gën a xam ba li nga xam ne nag moo di coow li, te daf koo def li nga xam ne nag moo di diffamation. Moo tax nag mu daal di koy plainte ak tantaay xale bu jigéen bi nga xam ne nag moo nekkoon am mbindaanam te ñu jiiñoon ko nag moom la daal di violé. Moom Sitor Ndour dafay bëgg a setal boppam ci mbir mi nga xam ne nag dañ ko jiiñ.